Dikkati naa réew mi mbaa dëgguñu liggéey jàmbur. L'évidence yéene kaay naan man gannaaw si kilo ngeen saar source a naan kon neel kay gannaaw géej gi. Tribune yéene kaay naan man ay accident daal mi ngi jeexal askan wi. Démb bu méttee métti ma nga am ca diggante ngeen saar ak Louga, accident boo xam ne 25 bakkan daal dina ciy rot, te ñu ne dara warul accident bi de lu dul yëpp loo xam ne waroo ko yëpp, waaye tam daw loo xam ne waroo ko daw. 50 ci doomu aadama ma ne la daal dinañuy am gaañu gaañu ci accident bi, gannaaw 25 yi nga xam ne ñoo ci faatu, 49 ñi ngi ci état woo xam ne maar day taal yi. Yéen kaay bi dee média bi naan man maa la koy nittali kay ci bilan bu njëkk bi, 16 bakkan ñoo ca rot daar daar ci saase. Ñu ne déetawaay bilan bi daal di yëg ba ci 23. Ñu ne déetawaay ñaar ñeneen fekki 23 yi, muy 25 ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci accident bi nga xam ne moo am ni ki démb. Lu toll ci 13 victime ci ñoom xam nan ñooy kan ak fu ñu bàyyeekoo, seen tur ak seen sant. Maye deret ga nag ma nga mel ni tulleeg maale ca l'hôpital ba. Lu toll ci 306 ci poche daal dinañ koy dajale nag ngir daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoo am gaañu gaañu. Turbine naan maan bari nan te métti na, 50 ñoo ci am gaañu gaañu, 49 yi moom seen gaañu gaañu jéggi na dayoo. Le Peuple Quotidien naan maan cey lim la goo xam ne foo ko natt ci métti rek weesu na ko. Lu toll ci 25 ci bakkan ñoo ca rot, bokk na ci xale boo xam ne 10 at la am. L'Observateur ne ko déet, ñeenti xale kay ñoo faatu ci accident yi. Yuuxu ya xale ya doon yuuxu ca bis ba buñ la koy nittali sa eram day daw, mitti na. Yéeni kaay bi naan man Le Peuple ne ko ma yëgli 53 ci blessé ma ni la yóbbu nañ leen urgence, juróom benn ci doomu aadama ñu daal di leen di évacuer ca Saint-Louis ndax nag dañoo soxla ñu scanner yaram wépp. 30 ci blessé fi mu ne ña nga ca l'hôpital bu Louga, ñeent ñi moom dañoo sonn sonn ba saasi ña nga ca bloc opératoire. Yéeni kaay bi naan man néew yi sakkan ba xaj ñu ca morgue ba, 11 ambulance ñu mobiliser leen. Tribune naan man dara yëpp loo war ta yëpp ma ne la ak dawal vitesse woo xam ne waroo ko dawal moo waral lii, ndax nag ci carte grise woto bi dañ fa xam le ni la mu war a yeb mënta weesu 60 nit, ñu gis ne 76 nit la woto bi yeboon. Walf Quotidien naan kon salde ak kas-kas day ñoo ci am lim gu faatu goo xam ne ñoo ci gën a bari le. Libération naan man ñeenti xale faatu nan ca, apprenti baak chauffeur ba ci boppam ñoom it faatu nan ca. Moom chauffeur bi ci boppam moo mëntul téye oto bi gannaaw ba nga xam ne la mu doon daw jéggi ne dayoo, di ko daw nag ci taw, pënë ba daal di kalaate, woto ba daal di dal ci garab, daal di këpp këppooti këppooti maar de Italie. Antoine Félix Diome naan métti na. Vox Populi naan kon ñàkk respecté la nga xam ne moom lañ dogal ci tali bi moo ko waral. Direct News naan kon blessé yi bari soxla taxawu urgence, ñu dem ci l'hôpital bu Louga boo xam ne daanaka moo gën a wopp ña fa ñëwoon. L'hôpital ba amul scanner, service d'accueil d'urgence ba doxul, banque de sang ba waxaale wuñ ko. Ca saa si taxawu malade ya doon jaxan na ma. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan ñun suñu xalaat moo di kenn deful lenn ma ne la ngir daal di dakkal faatu bakkan yi nga xam ne sakkan na te am ci réew mi. Le Soleil naan kon président Macky Sall ma ngay jaale de, ma nga naan maa ngi massaw ña nga xam ne ñoo ñàkk seenu bakkan. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan dama ne dakkal koo gën. Accident ñi bari nañ ci réew mi, sakkan nañ lool, bakkan yaa ngi rot. Sunu doom yi bu nu faatuwul ci wax yi ñu ngi faatu ci accident. Ma ne la lii ci boppam moo doy ci réewum Sénégal. Démb ngën saar la, yàggul dara si kilo la woon ca Kaffrine, ñu ne déetawaay ca géewul, lu toll ci lim 70 ci bakkan daal di cay rot. Njiital Gëm Sa Bopp ne bakkan yi rot ci tali bi, ñun askan wi nag ñuy gis ne dafa mel ni nguur gi deful génn ak pexe ngir dakkal accident yii nga xam ne mi ngi jeexal doomu aadama yi. Toog nañ ci table jëli mesure, 22 ci mesure yoo xam ne ana fuñ ko def, ana jëf ga. Amadou Ba ak ministre des transports ma ne la taxawoon ci kanamu sénégalais yi naan leen dana dakk, ndax nag lii daanu ko jëfee, fan la jëf gi am? Bugaan naan ku yobul fi daawu sa bopp. Maa ngi jaale askanu Sénégal, di jaale ñi nga xam ne ñoo faatule, di sàkku ci ñi nga xam ne ñoo ca am ay gaañu gaañu ñu tane ak jàmm. Waaye réew mi ci boppam ña ko jiite bàyyi nañ ñoog Yàlla wala. L'évidence yéene kaay naan réew mi bari ay jafe-jafe. Xoolal jafe-jafe ndox mi Sénégal ci boppam, bu tawee ñu daal di xuus si ndox goo xam ne maar day taali. Te ma ne la ONAS deful lenn ngir daal di jàppale askanu réewum Sénégal, ñuy dund jaxannama goo xam ne ndox mi di tongal askan wi. Banlieue bu Ndakaaru moom bu wisee ñuy dund jaxannama, ndox yaa ngi ni xuus ci Ndakaaru jël jóob, ni xuus ci biir réew mi. Ma ne la waxtu wi laaj wa mooy ane ONAS. Sursaar naan kon moo taxit xale yi bëggatuñu toog ci réew mi, ña ngay daw di wuti ëllëg goo xam ni moo gën a ñoŋ. Gis nañ ni màngaan gi ci boppam, muy ci géej gi muy ci yoonu suuf gi, Sénégal daal moo ci jël raw gàddu ga. Le thème mooy yéene kaay naan kon te barza wala barzaq gi ku ci mucc noo demaatee ngay daal di xool. L'Observateur naan kon mani la kii AVC la am, jaay lépp lu mu am dem yeggul, te nee na bu gisaatee yoon demaat. Maguette Gueye njiital car rapide Prestige ci la mandat yéene kaay naan xale yi nag dafa mel ni ñoo yey de, ndax nguurug Sénégal nag tegul génn politique boo xam ne tax na ndaw yi am yaakaar ci ëllëg Sénégal mën naa ñoŋ. Xam nga xale yi buñ leen wanoon loo xam ne ëllëg mën nañ jàpp ne Sénégal dëgg-dëgg buñ fi toogee te na ñoŋ, xale yi dañuy.
Daal di dëju, waaye nguur gi deful génn ak jéego, jéemul dara ci xale yi, bàyyee leen seen bopp ak seen cëggal guy. Xale yaa ngi tuñ tuñal xale yi Sénégal, ku leen yedd yërëm leen a ko gën, ndax métit gi ñuy dund ci réew mi métti na. Te yaakaar sax ma ne la buñ ko amoon ne métit gi ëllëg dina jeex, xale yi toog, waaye googu la yaakaar Maguette Gueye ne moo amul ci réew mi. Thierno Mbengue mi jiite mareyeur yu Sénégal yi ci Turbine yéene kaay naan nguur gi ci boppam moo war a jàppale xale yi ci lu ñuy duppee aquaculture. Réew maa ngi dëgg liggéeyu jàmbur, accident yi di faat doomu aadama yi, ndox mi ni xuus ci réew mi fi mu ne kenn amul foo jaar. Ñu ne déeta, waaye xale yi ñoom ne toogunu ci réew mi, dañuy màngaani. Waxtu woowu la mandat naan maan ña nga xam ni daal na muñ dara, toog nañ ci système bi, système bi defar leen, defar seeni njaboot. Ñoom ci boppam ñoo bëgg nag yootuwaat réew mi fanu jaaroon ak réew mi, caxat-caxatee alalu askan wi, jël seenu moomeel def ci seenu gafa. Ñii ñoo yootuwaat réew mi. Tribune yéen kaay naan maan moo taxit procureur Aliou Ndao ma nga naan corps de contrôle yi ci boppam ñoo war a dem nag yër CREI yi ci boppam lan lan fa def ak liggéey ban ko santoon num ko defee, ndax nag dafa mel ni galayaabe daf ca amoon. Tribune naan maan galayaabe gi kay nguuru Sénégal moo ko dàq. F24 ne dina soobu ci campagne boo xam ne day daal di dugg ci biir réew mi, fas yéene xool la nga xam ni mooy jaay doole, yorin wu bon, tuñ tuñal askan wi, xiifal leen, maral leen, sonal leen goo xam ne nguuru Sénégal ci la daal di taxaw. Dage bu ministère des sports Mamadou Ngom ñaanaan ndaw yi bu leen xaddi, xool leen ca Sadio Mané. Le Point yéen kaay naan maan booba Guédiawaye Football Club ma ngay jax-jaxi ak benn scandale boo xam ne ma nga toll ci 100 ci million. L'Observateur naan man tey la tam xarit su ñii di mooñeke tey ak di togg ñeex yoo xam ne maar day taali. Fi mu ne daal jéggi ci ëpp ñoom jënd la ñu taamu. Traiteur yi seen business ma ngay dox maar day taali, ndax cere tam xarit yamatun ci cere joo xam ne dañ koo bomb ba mu baax. Léegi nag ñeex ci boppam, ñeexum cere ja. Yéene kaay bi ne ma jéeg ji dañ koy jënd ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Ayca Mamadou Fofana, tam xarit boobee dina si am ñoo xam ne dañu màngaani woon, mujj ñu yegg yem sa Maroc. Ñu dinañ ko feete fii ci réewum Sénégal, ndax andiwaat nañu leen gannaaw ba ñu teere jee woon foofee sa Dakhla. Andiwaat nañu leen démb ci avion militaire moo leen fi wàcc sa fee nga xam ne moo di aéroport militaire bu Wakam. 50, daanaka 10 yi dañuy ay jigéen ak ay tout tànk yu nga xam ne ni daanaka seen ak wér-gu-yaram sax fu mu nekk nii dafa des, kon dañoo jagadi. Bu ñu sukkandikoo ci agence de presse sénégalaise bi nga xam ne ñoo génne boobu lépp xibaar, lépp nekk si jàppandalu jëriñ ñu dénk sénégalais yi nekk sa biti réew, Annette Seck moom moo nee na dañu def évaluation bu mag, xam ña nga xam ne ñoom ñoo fa nekk ak situation yi ñuy dund, ñu fexe ba andiwaat leen ak nanu fa teere it. Bañ leen xaymaa toll nañ ci 478 ñu nga xam ne ni daanaka dañoo embarqué woon daal di teere foofee sa Dakhla. Am na pàcc bu ñëw démb, ña sa desit ñu ngi leen di xaarandi ñu dikk feex samedi. Mamadou Fofana.
Waaw, loolu je crois lu am solo la, parce que tamit gis naa benn vidéo boo xam ne mi ngi doon circuler, ñuy wane xale yi seen bopp di wax ne ndimbal nañu soxla, parce que ñoom ñëpp lu ñu bëggoon moo di màngaani, waaye mujjut a sotti. Heureusement tey ba ñu amee xel ne jàpp ne quand même que géej gi quand même du jaarukaay et que li ci ëpp boo koy def tamit daanaka sa bakkan ngay tayle. Donc loolu am na solo. Je crois li nga xam ne liggéey la également boo xam ne war nañ ko def moo di ne surtout ñu nekk côté Dakhla, il faudrait que ñuy sensibiliser foofu, parce que tamit côté Dakhla boobu la xale yi di jaaree pour dem fi nga xam ne mooy Espagne. Donc foofu nag liggéey la bu am solo boo xam te ne nii mobilisation en termes de ressources humaines da ko laaj, sensibilisation bi surtout xale yi également, ñu mën leen a may li nga xam ne moom mooy xemmemteef pour ñu mën a dellu si waat seen réew. Am na sànq benn journal, je crois Le Mandat, benn waaye mi ngi koy wax: l'État ne fait plus rêver les jeunes. Et ça aussi problème la. Bu fekkee ne tey jii nii amoo xemmemteef wala amoo Mën a tekk si réew, ça pose Nag liggéey la boo xam te ne ko war a def pour xale yi ñu mën a jàng-jàng goo xam ne gu gaaw lay doon, mën leen a orienté ci ay collège de métier, mën ñenn ñi ñu jéem a xool li nga xam ne moom mooy formation professionnelle bu adapté bien sûr ak li nga xam te ne ni mooy le marché du travail.
6. Jotagum. Mu nekk
Yooyu je crois buñ ci góorgóorloo, arrêté njàng mu yàgg meeg yi nga xam ne amul benn avenir ci li nga xam ne moom mooy suñu ndaw, dina tax ñu gën a mën a xeex li nga xam ne mooy wàllu mànga.
Muy sensibilisation boo xam ne El Hadj, xale yi dafa mel ni dégguñu ko, ndax nag gis nañ ñii di faatu muy gën di bari ci géej gi, waaye te rew xale yi tey jii buñ luñ mënti gis bu mën a dem rek nañ ko dinañ ko jël yéeg.
Dafa am ñoo xam ne dañ lay wax ne la ñun demoon nañ, gis nañ nit ñi dee, ñëwaat nañ, mais buñ amee occasion dañuy delluwaat. Te yow nga yem nii ci say xarit ak say frère ak say sœur ñuy dee, mu leer na ne yoon bi même yow boo delluwaatee mën nga dee, nga ne man damay delluwaat. Mais xam nga nit bu demee ba yemale dundam ne day neex wa ilaa xaru.
Mu faatu.
Maanaam.
Désespoir.
Voilà, maanaam de loolu nag mooy yaakaar bu tas dëgg dëgg dëgg. Ki ñu ko tudd léegi nii nag ne Macky Sall lim ne du def troisième mandat, troisième mandat.
Looloo tax ba xale yi découragé, mais xale yi xanaa léegi lañ commencé de Barça wala Barsàq ñi nga xamante ni Macky Sall ko sax daanaka fekk.
2007 ba léegi, 2007, waaw.
Waaw, mais xanaa kay fi nekk nii kay dafa gën a ràññatu. Mais li ma mën a foofa wax si moom, doomu aadama bu demee ci dundam ba amatul benn yaakaar, peut-être sax nit ñi ñu ñuul ñi, mais tubaab yi waxuma la sax yaakaar bu tas, mais yenn gàcce bu ñu ko amee rey seen bopp.
Nga rey seen bopp.
Seen yaakaar bu demee ba tas ñu rey seen bopp. Mais li doy waar nag ci affaire màngaan gi, xam nga lan, ñu bëree bëree bëri ñoo xam ne ñu ngi dem yor nañ loo xam ni war nañoo mën a def dara fii ci
Dëgg la.
Gisoo kenn ku dem ak poche yu vide. 300 jëm kaw ngay dégg.
Waaw.
400, 600 lañ fay ñun ñaar. Bu dee sax ba ci wàllum visa fay naa 3 millions. Ñi naan man 6 millions laa joxe, waa ji triandé ma. Mais réew bu ñu demee ba nit koo xam ne mi ngi yor magasin, wala yor taxi, wala yor loo xam ne mi ngi ciy dundal papaam, yaayam, jabaram, doomam, dem ba mu jaral ko mu jaay loolu yëpp pour dem ci bitim réew.
Nga fi bàyyi di dem.
Suñu njiit yooyu war nañ leen a xool. Yaakaar bu tas moom foofu la commencé te fa lay.
Doy na waar. Alors Simon, bu fekkee nag géej gi mi ngi rey, tali bi également mi ngi rey, ndax démb rek sa ngën saar ab l'accident moo fa am. Bu l'accident bi amee ba noppi nag, Antoine Félix Diome, limaanu jëwriñ yi, jëwriñ bi dénk biir réew mi, Mansour Faye, Samba Ndiobène Ka ak Moustapha Diop, ñoom ñëpp ay jëwriñ lañu, dem nañu sa l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye ngir nag fekk fa ña nga xam ne ñoo sa jëlee ay gaañu gaañu. Ministre de l'Intérieur daal di nag woote ab ndajem waxtaan ak personnel médical ba ngir def le point jëm ci limu ko la si accident bi, ña sa faatu ak ña ca jëlee ay gaañu gaañu. Antoine Félix Diome, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Ci wetu limu ñi faatu di 24, ñu am 52 nit yoo xamante ni dañ ci am ay gaañu gaañu. Loolu nag dafa laaj ñu taxaw ci tuuti ab diir ngir leeral ni carte grise oto bi mooy kayitu d'identité oto bi. Gis nañ ni 60 nit képp ñoo waroon nekk ci oto bi, waaye li ñu gis ci oto bi ci ñi gaañu ak ñi faatu yegg nañ ci 76. Des mesures hardies devront être prises sous la coordination du Premier ministre pour mettre un terme à tout cela. Il se trouve qu'hier déjà, le gouverneur de Louga avait envoyé un message pour alerter sur un problème lié à la difficulté donc de fonctionnement du scanner. Et aussitôt après, le ministre de la Santé a donné les instructions avec une commande. Il s'agit d'un tube en réalité qui avait quelques difficultés de fonctionnement et la commande a été lancée et le nombre de décès ou de victimes que nous avons enregistrés n'a absolument rien à voir avec cela.
L'accident ba niñ ko waxee, bus ba Podor la bawoo, daa di wàccaw yoonam daanu, ndax xel yu bari lu ñu wax ne moom la doon daw. 24 ñoo sa faatu, 52 jële ci ay gaañu gaañu. Ñu dikkaat ci ànd Seex Gàllaay Silla.
22 néew ñu wàññi leen jamono yi ci morgue bu Louga, dolli ko ci ñaar ñun jotoon évacué ba pare te ñu faatu ci biir hôpital bi, muy kon 24 nit yu faatu ci accident bi nga xam ne moo am ci suba bi 7h30 di jot ci fi tolloog Ngën Saar, daanaka booy dugg ci Louga ci route nationale numéro 2 bi. Accident bi nag li ko sooke ñu ne mooy benn bus bu jóge woon Fuuta di ab horaire doon daw ci jamono yooyu nga xam ne da doon taw ci diwaanu Louga. Bu ñu si sukkandikoo ci ñi ko fekkee nag, ñu xam ne benn pneu moo dañoon laataa muy xalambaayu ci tali bi ba wàcc ci genn wet gi. Secours yi nag fu nekk ñu jóge fa ñëw ci béréb bi ngir dimbali nit ñi nga xamante ne si ne jotaguñu woon ñàkk seen bakkan, donte ne sax ñu bari fi mu ne jot nañ leen a évacué ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga ak ci yeneen i béréb fajukaay yu nekk ci diwaan yi ñu wër. Jamono yi nag ci morgue bu l'hôpital bu Louga nit ñi bari fi lool. Ñu tànn tamit ay jàkka yi nga xamante ne si ne abbu nañu seeni morgue ngir yóbbu fa yi leen néew. Ñu fàttali tamit ne blessé yi bari nañu lool jamono yii, ñu bari ci ñoom sax ñu évacué leen Ndar. Way wàllu yi nag ñëwoon lool bari, waaye mu mel ne jafe woon na ci ñoom torop ngir ñu yëkkati bus bi nga xamante ne ba jamono yi ñuy jóge ci béréb bi dafa nekkoon ci kaw yenn blessé.